Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man walah. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin dhikri wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kammil li bi jaahi kulla mabtadaxtuhu bil qabuli wal yusri. Salaatu yi nga xam ne mi ngi ci muxaddamatul xidma, mi ngi ci muxaddamatul kubra fi salaati ala al busra, mu bokk ci assalawaatul qadimiya, mu bokk ci salawaat yi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko tëgg, moo ko defar, di salaatu gu mat, di salaatu gu matale, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ànd ak nag di sàkku ak yombal akuk nangu. Kon mi ngi sàkku ak nangu ba noppi nag di sàkku ci salaatu gi. Am na ñaari tur yu ci ñëw, Muhammad ak dikri. Waaye inna sayyidina wa mawlaana, waaye sàkkul dolli wóolu ak julli ci yonent bi ak ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag ginnaaw loolu nag mu def tawasul ci daraja yonent bi, Yàlla mottalil ko mbooleem lum tàmbale ci ay jëf, waaw, te nangul ko ko te yombalal ko. Kon allahumma salli, gis nga moom itam, ala sayyidina wa mawlana Muhammadin zikri. Allahumma mooy yaa Allah rek, mooy yaa Allah. Mboolem li yaa Allah di wundu ak li muy firi mooy allahumma rek. Mboolem asmaullahi alxusna, seen mbóot, seen secret yëpp mi ngi ci biir allahumma, mi ngi ci biir allahu. Te allahumma mooy yaa Allah, yi aw ni daa gën a xasaf indi ko ci miim gi. Na nga julli ci sunu sang, julli sunu boroom nag ci yonent bi mooy di ko tagg, sunu sang ak sunu kilifa. Foofu nag ta'zimun li nabi yi, màggal yonent bi la, waaw, ak topp ko. Muhammadin ad-dikri, ad-dikri sifatun li Muhammad. Danañ ci ñëw incha Allah. Wasallim alayhi, na nga sëlmal ci moom, na nga dolli wolu ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Alihi mooy ahlu baytim ak ñi ko topp ci dëgg. Saxaabaam yi mooy asxaabuhul mukramoon. Wa kammil li bi jaahi kulla ma abtadaxatuhu bil xabooli wal yusri. Nang ma mottalil, mooy talabul itmaami wa tawfiq, mboolem lu ma tàmbali rek nang ma tawfiqale ma mottali ko ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi jaahi mooy ay makaanatu indallahi. Kulla ma abtadaxtuhu, mboolem jëf yi ak procès yi ak mboolem lu ma tàmbali rek nang ma may mu mottali ko, nang ma ko mottalil bil xabole ci nangu ko wala yusri ak jàppandal ko. Nga nangu jëf yi ba noppi nag nga yombalal ma mboolem li jafe. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii. Te gis nga def nañu wax al intixaalu min as-salaati ila talabi, julli ci yonte ba noppi nag ñaan nag, sàkko li nga bëgg. Te li nag dañ ko yaakaare nangu ñaan lool, ndax yonte bi nee na kullu du'ain mahjubun hatta yusalli ala nabi. Ñaan goo gis dafa am kiraay mbete nga jullee ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, kiraay li soog a jàll, soog a dañ, mu soog a àgg. Muhammadin zikri, melal yonte bi ne mooy ad dikr. Am na ay anam, mën naa firi moom la ñuy tudd ci almalul axla, wala moom la ñuy tudd ci al xol yi. Yonent bi mooy ki ëpp lu ñuy tudd ci àdduna bi, nodd gu ne ñu tudd ko fa. Te alxuraan it dikr la, te moom mooy ki jottale alxuraan. Waaye melaw yonent bi ak jëmmam ji ak ay jaar-jaaram, loolu yëpp moom itam dikr la, ni ko sunu borom waxee wa rafaana laka dikraka. Waaye aljaanibu sari Bi jaaxee gi xeet la ci tawasul yi dagan inda jumhuril ulama nag laa wax, li ëpp ci borom xam-xam yi, rawatina xusuusan fi baabi du'a. Ndax gëm nga ne Yàlla mooy def dëgg-dëgg, waaye nag gëm nga ne daraja yonent bi lu màgga la, lu rëy la. Kon mi ngi noonu. Kon salaatu gi daal mi ngi nii, salaatu gu am solo la, salaatu gu matériel la, salaatu gu bari njariñ la. Siixa bi nag, salaatu gi bépp mbir mooy tàmbali ci jëf yu baax yi, moom itam sopp nañ nga jàng ko ci, nga jàng ko ndax Yàlla mottali ko. Bokk na ci waxtoom ba nee ba guddi gi, xaaj bu mujj ba ci guddi gi nga di ko fa ñaan, wala lépp looy def ba di ko tëj moom itam nga di ko tëjee. Mën naa tijji, mën naa tëj lépp rek looy tàmbali ci lu baax. Kon salaatu gu am solo ngi nii, wax naa ko sànq, bokk na ci ngëneelam ku koy jàng suñ borom dana nangu sa ñaan, ndax yonent bi moo ne bépp ñaan dañ koy day am kaar, day am kiiraay mbete ñu jullee ci man. Tabaraani ak moom moo ko nettali. Siixa bi ku koy jëfandikoo da ngay am cofeelug Yàlla ak cofeelug yonent bi, day dàq stress, day tax nga am njëggalu bàkkaar, day taxit lépp loo tàmbali ci ay projet, lépp loo naal sun borom yombalal la ko ba noppi nangul la ko ba noppi nag mottalil la ko. Kon mënees na koo tijjee ñaan, mënees na koo tëjee ñaan, ak lépp looy def rek ci lu baax nga tëje ko ko. Day yombal ay mbir moom siixa bi, day dàq ay difficulté ak ay jafe-jafe. Kon boole na julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom ak ñaan, te ñett yi nag bokk na ci li waral ñaan gu nangu. Kon mënees na koo ñaan booy tàmbali dara ginnaaw julli. Kon képp ku bëgg sa xol aju ci yonent bi, jàppal siixa bi. Képp ku bëgg yar sa bakkan ci sellal, jàppal ci siixa bi. Day wuñu njàqare, day ubbi ci wàllu xam-xam ak yépp, day tax Yàlla nangul la, day yombal wërsëg. Kon siixa bi daal mi ngi nii, siixa bu am solo la, siixa bu yéeme la, Sëriñ Tuubaa def ko. Képp ku bëgg lépp loo tàmbali mu àgg, booy tàmbali wutal ab dog ci salaatu bi def ko, moo xam 33 la, moo xam 11 la, moo xam 46 la, moo xam 66 la, moo xam 70 la, moo xam 92 la, moo xam 114 la, wala 129, 158 ba ci 166, 236, 313, 500 ba ci 1000 wala lim bu la neex te nga mën koo saxal. Lépp looy tàmbali saxal ko, defal ko, sun borom dana la mottali loolu te dana ko nangu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.